Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax, di leen bégee, di leen joxaat seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné gars yi, di leen abonné maximum, di leen abonné nu mu gën a baree, di like, di like bu baax a baax a baax a baax. Dee leen bës like bi, dama ci insister gars yi, like bi zéro zéro franc la, dee leen ko bës. Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye dafa téye réew mi instant bi, da koo téye nii ci ñaari loxo. Dégg ngeen lu mu wax yéen.
Am na koo xam ne yéen a nekkandoo woon ci làmb ji.
Waaw.
Te mooy conseil Macky Sall bi gën a rëy.
Ku nekkoon ci làmb.
Waaw, ci làmb ji la nekkoon de.
Nekk conseil Macky Sall bu
gën a ngand kay. Loolu kay
Bécaye, ñoom Bécaye wala kan?
Tey kay naa la jox révélation bu neex a neex.
Kan la?
Farba Ngom. Farba Ngom moo nekkoon chefu ci mukaayu Eumeu Sène.
Farba Ngom.
Waaw. Farba. Wallaay la sim, Farba moo yoroon ci mukaayu Eumeu Sène. Laaj ko Eumeu Sène. Wala nga laaj ko moom Farba moo yoroon ci mukaayu Eumeu Sène. Farba ak Eumeu daa nañ bokk lal, moo daan yor ab R12 di ko ci yóbbu. Dégg nga, Farba moomoon R12 bi. Fu ñu dem Farba yaakaaroon na ne àdduna mooy yëngal biteelu bi ba mu fuur mu sotti ko Eumeu. Barke alxuraan, te mi ngi nii ci palais bi di conseiller Macky Sall. Moo tax sëñ Xaadim gëma sa bopp rek booy puus di dem.
Farba Ngom.
Farba Ngom moo yoroon ci mukaayu Eumeu Sène, du ko weddi. Allaay lay la la loolu la daan liggéeyee de avant yii yëpp di xew. Moo ko maa daan ànd de. Moo daan yëngal butéel ba mu fuur.
Ala dee ko doon dee ko yëngal waay, dee ko yëngal emba. Taxawal ma sottil.
Waaw, Eumeu ngi fi Farba, laaj ko Eumeu.
Ah, loolu moom il faut moom ñu lijjanti ko.
Laaj ko Eumeu.
Il faut que ñu lijjanti ko gars.
Léegi nag tungu ni du teew ñuy nataal, te boroom dëj bi mën naa jooy dëjëm. Diglu leen Eumeu Sène, diglu leen ko mu waxal boppam.
Maa ngi ànd ak Farba Ngom mel ni mii.
Farba Ngom.
Farba Ngom mel ni waaw.
Bi nekk ci président Macky Sall, député.
Farba Ngom bu baax. Farba Ngom amul lu ñu deful ci mbappat maak moom. Mu may dégg, amul fu ñu jaaru ci mbappat. Farba Ngom moom taal otoom ñu def ci essence.
Waaw.
Heure bu jot mu ne jug la làmb rek la xam ne dafa bëgg làmb. Mais su ma amul ku ko gën a xam làmb ci gars yi moom Farba Ngom ñoo doon ànd ba bërset. Ñoo daa bokk di fanaan ba bërset maak moom. Am ay jaar-jaar yu doy waar maak moom, jaar-jaar yu doy waar.
Relation yéen a ngi koy
Dama daa ñëw ba këram, lu ma fa bëgg a lekk damay ngoon balaa maa dem ba pare ñu teg.
Ngeen lekk.
Ñu lekk, jël suñuy affaire teg ba pare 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 ànd dem mbapat mu mus a dem nag ba arène ñoo dem ànd.
Kon moom lii moo tax mu nekk assemblée nationale, mel ne mbëru làmb, nekk ci digg assemblée bi di jaabante di dem ak a ñëw, ku wax mu tooñ la, ku wax mu dugg sa caaye. Farba defal ndànk, Farba defal ndànk, Farba assemblée nationale du làmb ji de. Te man damaa xamul lan moo la jëlee ci arène bi sax. C'est tët tët. Non, Sénégal neex na. Kon gars yi nekk fii di bandi bandi lu ci làmb ji lañ nekkoon. Yow da ngaa waroon continuer ci làmb ji, kon boobu ngay xam ne bandi woo. Boo continuer woon ci arène bi ci ngay xam ne bandi woo. Moo tax nga nekk assemblée nationale di sonal nit ñi, ku wax nga dugg si caayam génn, nekk foofu di xuloo di jéem a provoqué waate. Yow da ngaa waroon continuer si làmb ji. Sa doom ndey mu ngi si làmb ji ba léegi, am na seen loolu tee nekk si làmb ji ngay bàyyi làmb.
Man yàlla nañ ko laaj yàlla aussi, man damaa waaru sax affaire bi, parce que man ñi may daal maa la mën. Yàlla day seetaan ñoom ñu may daal. Man vraiment yàlla man xaw man dan laa ko def. Ah, maa ngi julli, maa ngi ñaan, maa ngi def li ma war a def, mais yàlla toujours day ànd ak xale yu ndaw ñu may daal. Mais dafa doy waar, dafa doy waar.
Jarul nga may xool de, jarul nga may xool. Gis nga assemblée nationale du arène nationale.
Xam naa national, ñaari national yi nag moo la booleeg ñoom ba tax foo duggee ci assemblée bi yaakaar ne foofu arène nationale la. National gi moo leen boole. Farba Ngom, nekkal nit, jëru nga may xool. Bu ñu waxee ngeen nekk biir Assemblée nationale di wër di jaabante, ku wax ngeen tooñ ko, ku wax ngeen dugg ci moom, yaakaar ne yéene moom réew mi. Gis ngeen, yow xam nga ne yow ñàkk fit moo tax nga bàyyi làmb ji. Mais heure bi waroon na laa fekk nga nekk roi des arènes. Bu fekkee am nga fit nag laa wax, heure bi dalaa waroon fekk nga nekk roi des arènes, wala sax au moins nga continuer jàpp ci cumbukaay bi. Mais comme nag réew mi moom fi mu toll nii dafa am nu muy doxee, da ngay bokk ci waa gars yi di encaisser sa money di toog. Yow man dama comprendre nan nga fi mën a nekkee ay at ci ginnaaw ngay ànd ak Eumeu Sène nekk su xam di téye ay cumbukaayam, ñu dawal ay at nga bëgg a nekk milliardaire. Man yow sa kaa jaaxal na ma quoi, parce que sa doom ndey ba léegi nekkagul milliardaire te moom mu ngi fayee ko ay millions ci làmb ji, yow nga newul nekk milliardaire. Farba, nekkal nit. Farba Ngom, nekkal nit te boo paree liste bi nga ñëw tontu, parce que Bougane Gueye fan yi génn am na lu mu wax. Bougane Gueye nee na demu fa, nee na du moom, moom lànk na ba tëdd ci suuf. Léegi nag yow génnal nga wax, parce que yaa Farba Ngom, ñun ñëpp ko déggandoo yaa.
Yaa Farba Ngom.
Yaa Farba Ngom, loolu dafa leer. Yaa Farba Ngom, ah, comme nag yow yaa ngi ci biir yaa bi, kaay nga wax ñu yow yaa boobu fan nga ci yaawoo, te nga bàyyi sa yi ngay def nii, nga dellu ci sa doomu ndey, nga jàpp ci làmb ji. Instant bi sa waay xam naa ne soxlawaat na la si wetam, demal nga jàpp si cumbukaay bi. Xam naa fii ak 2024 affaire yi yëpp bu doxatul quoi, parce que fii ak 2024 dootoo leen doxle. Boo leen doxlewul, demaatal nga jàpp si cumbukaay yi nga xam ne sa doomu ndey nam na la instant bii nii. Loolu kese boobu sës de. Bu 2024 jotee dellu ci làmb ji. Am na nu muy demee sax nga takkaat sa ngemb, jéem a am ñaari combat, encaissé sa wecc, dem toog. Man loolu laa la gën a gis. Soo paree nga yabal sa gars yi ñu dem ci Sarata mu jaay leen yére, dégg nga? Boo demee foofu mu changé leen seen habillement, parce que Sénégal instant yi dama fi bëgg commencé, képp koo xam ne sa sañse baaxul dama lay yóbbu ci Sarata mu sañse la. Ñi fi sañse ñëpp mënuñu ko. Dem leen ci Sarata, foofu la sañse yu baax yi nekk. Dégg nga Farba? Dégg nga ma wala déggoo ma?
Worldwide Business Group, vous avez besoin d'une maison, une voiture, des terrains ou appartements, moo xam ngeen di jënd wala ngeen di louer wala ngeen di jaay, Worldwide Business Group est là. Mooy solution bi gën a gaaw te gën a wóor ngir taxaw seeni soxla ci bépp business bu jëm ci kër, ci terrain, ci appartement wala sax ci wàllum oto bi ñu leen gën a ràññee. Oui, location, vente ou achat de voiture, Worldwide Business Group moo ci mën fuuf. Moo tax ñu ànd ak seeni partenaires yu nekk Canada ak fépp ci Europe. Li ñuy def wóor lool ndax ay jeunes yu am jom ñoo ko taxawal nekk fii ci Sénégal ak ci bitim réew. Worldwide Business Group yamu ci de, dañoo am ay ingénieur en bâtiment ñoo ñëw tracé la sa kër, tabaxal la ko. Am tamit ay électricien en bâtiment ba si di jaay ay matériel médical, daal di nag ànd ak ay architectes yu xarañ. Alors n'attendez plus, lépp loo leen soxla ci business bu mu mënti door, Worldwide Business Group mooy business bi gën a wóor, mooy bi gën a gaaw. Appelez vite le PDG Vieux Samb au 00 39 35 11 65 04 13.